Bu ko dara yàq, bu ko dara yàq. Fi ngeen jóge, ay manipulation, ay xeex, ngeen jàkkaarloog nguur. Ndeysaan, patriotes yi, am na ñu bëri ñoo xam te ni fàtte nañu le 28 juillet, le 28 juillet 2023. Patriotes yu bëri fàtte nañ lan moo ci xewoon le 28 juillet 2023. Bis ni ki tey, bis ni ki tey la ñu defoon président Ousmane Sonko sous mandat de dépôt. Bis ni ki tey, avocat yi dem bëgg a dugg, mu am genre xeex bu metti ci bunt bi. Juge bi bëgg a déglu président Ousmane Sonko sans présence avocat mi. Avocat yi ñëw taxaw ci bunt bi, mu nekk benn genre xëccoo, presque xeex, ba ñu dugg. Juge bi taxaw, bind lu ko neex, topp li ko procureur wax ba pare, ba dolliwaat ci ay diffusion fausse nouvelle ci kuñ jàppee ni dañ ko jàpp mu sàcc portable. Bis ni ki tey lañ ko defoon mandat de dépôt. Mu nekkoon bis bu diis a diis a diis a diis ci patriote yépp, ñi ne Sénégal, ñi ne bitim réew. Bis ni ki tey ñu bëri lekkuñu. Bisu tey bi ñu bëri feebar nañ ci, ay magi jëmm jooy nañ ci ba dee jëlee ci feebar. Am na ay jigéen ñoo xam ne dañ toog nañ ay fan lekkuñu. Bisu tey bii nii ñu bëri fàtte nañ ko, ba am ñoo xam te ni seen 28 juillet 2023 duñ ko fàtte mukk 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 mukk. Patriote yu bëri jàpp doomu jàmbur ji, tuumaal ko, jël ay charge yoo xam ne kenn kuñ ko mës a teg, maanaam yow ñi li la yéenoon mooy nga dee ci biir kaso bi. Te ñi ko ko defoon ba léegi ñu ngi ci dëkk ba toog. Ñi ko ko defoon tey tey tey, bu ko neexoon def leen lu ko neex, mais faalewu leen, mi ngi nekk ci tey réew mi. Heure bii ñu jàpp ko, tuumaal ko, mënul wax, mënul génn wax, ñu jiñ ko sàccum portable, jël ay charge yoo xalaat, terrorisme, lu loo xalaat ñu teg ko ci kawam. Ci même bis bi ñu tas Pastef, même bis bi Antoine Diome del décret tas Pastef. Yemuñu foofu, provocation, même jour bi ñu wàcc siège Pastef, lépp lu Pastef amoon ñu nangu ko, tasaare ko, même affiche yi nga xam te ne Pastef dañ ko amoon ci biir dëkk bi, ñu dem di ko dindi nguur gi ci benn bis. Provocation di ko defee ak xol mu leer lañ ci ngay gisee mbañeel bi nga xamante ni ñu amoon nañ ko jëmale ko ci waa Pastef, jëmale ko ci président Ousmane Sonko. Te boobu ñii fi nekk nii yëpp di mbel mbeli tey, ñi ngi ko doon seetaan injustice boobu ni tekk, kenn waxu ci, ndax ñi ngi ko ko yéene woon ba jàpp nañu bu ñu ko tëjee, bu ñu tëjee Pastef, tas Pastef, ñoom seen affaire dina ci baaxe. Bis ni ki tey 28 juillet, benn patriote waru ko fàtte. Bis ni ki tey nag yu bëri ci lañ ko waroon defee. Bis ni ki tey activités yi ñu doon def yëpp, bis tey bi lañ ko waroon def, parce que bis bu metti la woon ci patriote yi, bis bu metti la woon ci ñi nga xam te dañ bëgg démocratie moo tax a jóg, bis bu metti la woon ci ñi nga xam te ni dañoo gëm Sénégal, gëm dëgg. Bisu tey bii lañ jàppoon président Ousmane Sonko, def ko mandat de dépôt, yóbbu ko Sébikotane, tas Pastef, tas parti bi, dem siège ba, jël lépp lu Pastef amoon ci ay bagages ci diggante at. Ñoom ñi defoon loolu lépp ñi ngi biir Sénégal tey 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 tey. Ki ñu defoon loolu moo leen yilif, ki ñu defoon loolu moo leen yilif. Ana Antoine Diome? Ana Yaxam kii Maham Diallo? Ana procureur bi moo fi nekk? Su ma déggee ay nit naan ñun procureur bi nga xam te ni moom lañ doon ŋañ de, moom lañ tagg tey, kenn musu koo tagg. Kooku nag gaaw rek conseil supérieur magistrature ñëw mu abal ñu li fi def ay vidéo mi yëpp a ngi fi. Patriote bu leen fàtte bisu tey bii nii, lépp lu amoon tey dañu waroon diffuser lépp loo xamante ne lu bon lu gars yi defoon la. Tey la ñu waroon dajaloo di diffuser yi bon yi nga xam te ni nguuru Macky Sall defoon na ko fi. Ñu bañ a fàtte, xam ne fi ñu jógee dafa sori, fi ñu jógee dafa sori, fu métti lañ jógee, fu sore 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 lañ jógee ba agsi fi tey. Bu ko dara yàq, bu ko dara yàq. Fi ngeen jóge, ay manipulation, ay xeex, ngeen jàkkaarloog nguur pendant 5 at di xeex ak moom, 5 at di xeex ak dooley nguur, dooley presse am bi mu yoroon, alalam yi mu yoroon, ngeen jàkkaarloog moom. Manipulation bu ñu def ngeen màbbal ko. Du tey ngeen war a bàyyeeku ci ay pression, seeni fen ak seeni sos di leen yóbbaale ci yu baree bari. Non, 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 loolu warul.